Wax, mais souvent nit ñi duñ ko bàyyi xel. Cerveau wu salafisme, maanaam un salafiste, son cerveau n'est pas utilisé, c'est vierge, 0 kilomètre la. Wallahi duñ du ñuy xalaat, parce que yenn yi ku ko mën a wax wala mu koy gëm mooy utiliser wul, branché wul cerveau am déjà pour utiliser ko, mus koo branché. Alors donc bu fekkee ne kursi yu kese moo ëpp arash, te yonent bi saxalal nañu ne kursi yu boo ko jëlee comparé ko ak arash dafa mel ni jaaro boo sànni ci désert.
Kebe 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 jéngu na de.
Ah Kebe, lii lañ bëggoon. Al amru ma la yadullu ala adamu jawaazu fi'lu. Ana Layla Abdul Latif. Léegi bu fekkee ne kursi yu kese moo ëpp asamaan ak suuf, wasi'a kursi yu samaawaati wal ard, te kursi yu mu ngi mel ci arash comme ni jaaro benn bàgg di mel ci désert boo ko sànnee, naka la arash boobu di mën a wàccee ci kaw asamaan bay wàcc ci biir suuf, bay wàcc sama ut dunya? Beneen bi mooy maanaam ñoom su dee dañoo jàpp ne asamaan jëmm la bu physique comme niñ koy waxee, te jàpp nañ ne fii mooy sama ut dunya bi, mooy niir bi, parce que Yàlla nattu na leen seen jamono ji avion amul woon, fusée yi amul woon, nanga oma ila zalika, comme ni ko suñ soppi Oustaz Moderne di waxee. Donc oma ila zalika, bu nit di xalaat loolu, da ngay xam ne pas-pasam bi mu am nii am na lu ci am rëng-rëng. En fait, soit pas-pas bi daf koo jëlee ci ay juif wala daf ko jëlee ci ay nasaraan, mais jotewul dara ak li yonentu Yàlla Muhammad jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Te contradiction sur contradiction encore, kooku di la wax loolu moom mooy ëlbatiku ne la Yàlla du nekk fu ci bërëbu sobe. Maanaam comme yéen a wax ne Yàllaa ngi fépp, kon Yàllaa ngi ci sën yi, Yàllaa ngi ci toilette yi, Yàllaa ngi ci nangam, Yàlla du nekk ci bërëbu sobe. Mais ma jàpp ne Alxuraan moo la wax ne Yàlla ci Alxuraan moo wax ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, maa la gën a jege sa buumu xol. Biir doomi aadama, jëmmi doomi aadama ci biiram am na ay sobe wala amu ko? Te Yàlla nee na moom moo la gën a jege foofu. Léegi su fekkee seen kilifa gu mag gi dem na ba mën a yéefeerloo nit ci loolu, ba ne ku weddi loolu nañ ko tuubloo, su tuubul ñu rey ko, tu te demandes ñi ban diine lañ bëgg a jaay nit ñi finalement. Seydi Ali, Yàlla xam na ne xam naa ne xam nga ko, Ibnul Qayyim ci téereem yooyu ay Ijtimaa'ul Juyush ak yu mel noonu, ak ñoom Ibnu Taymiya ci ay Aqida al-Wasitiyya ak yooyu, soo amoon dessinateur bu mën a dessiner, suñ la tegalee di la woon description bi ñu décrire Yàlla ci seen téere yooyu, mën na laa dessiner seen Yàlla ji ñoom. Léegi nii Alaaji Kawteefam njombalaan bi fi wàccee wax na ko, Yàlla ñaari loxo la am, bal yadaahu, ñaari loxo. Am na sax ku wax ne ñaari bët la am, di ko layalee ne inna rabbakum laysa bi a'war, donc ñaari bët la am, amul benn bët. Léegi nit ki am na ku saxal tànk ci moom, am na ku taxal wet, am na sax ñu saxal takkandeer, nee nañ Yàlla am na takkandeer. Léegi yow nit ki boo ko saxalalee takkandeer, saxalal ko tànk, saxalal ko wet, saxalal ko, boo ne yaa xasrata ala ma faratu fi jambillah, ñu ne la ci wetu Yàlla, donc Yàlla dafa am wetu gauche ak droite. Saxalal ko ay loxo, saxalal ko ay baaraam, mooy seen xadis boobu ñuy wax naan xaw ma Yàlla day teg suuf si ci baaraamu kii bi, teg asamaan yi ci baaraamu xaw ma lan, teg nangam, ay nal maliku, ay na nangam, anal maliku, am waxu israiliyaatu dof yooyu. Léegi saxalal nañ ko ay baaraam, damaa xamul nag baaraam yi ñaata la, mais saxalal nañ ko ay baaraam. Et d'après ce que j'ai compris, boo limee baaraam yi dafa war a tolloog juróom, ndax les juróomi li mbir lañ fa lim. Léegi kooku soo ëlbati ko saxalal nga ko karaw, parce que nee nga karaw gi karaw waxambaane la. Kooku mooy ëlbatiku ne la moom tëj simut Yàlla, maanaam melalul Yàlla, ba pare ne la laysa kamislihi shay. Lan nga ko deseel yaa axi? Billahi dañoo yeb nit ñi en fait, dañuy insulter intelligence nit ñi. Saxalal ko làmmiñ, saxalal ko gémmiñ, ne la Yàlla dafay wax te wax ci gémmiñ lay génne. Ba pare su ëlbatikoo ne la moom melalul Yàlla, moom deful Yàlla jëmm. Allahumma saan Kébé, na nga def?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, naka yi tey?
Cheikh Baye Lintalkat.
Daa mel da ngaa nekk di mos di wax de.
Man de damaa sax soog a eew nii, maa ngi ci aéroport bi, dama war a dem dellu, bëgguma woon a sax wax parce que condition bi ma nekkee baaxul, waaye mënuma sax ñàkk a yéeg ngir ñaari mbir. Mooy xam nga Cheikh Baye, maanaam man léeg-léeg damay jaaxal quoi, wax dëgg Yàlla.
Li may jaaxalee si ñaari mbir mooy.
Kebe, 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 xaar ma ndokkeel la. Maa ngi lay ndokkeel ci ne tey bi nga yéegee moom fekk nga fi ñu mat a fekk, mooy Seydi Ali, Serigne Saliou ak Sëñ Jabel. Man Non, xaaral.
Ñoom ñëpp naa leen nuyu. Seydi Aliou nag, Seydi Aliou nag dañoo jubóo léegi nag, bul ci yàq dara.
Maanaam yow xaw ma da ngaa julliwul tey, xaw ma da ngaa génnewul sarax, xaw ma da ngaa deful say taxaasin, waaye fi nga yéegee baaxul. Mais ñëwal.
Maa ngi nii fi may waxee yow nii, dama daanaka fi laa fanaan sax. Fi ñu toll nii tëdd bu baax sax def ma ko, ndax dama war a xaar sama vol pour dellu. Ñu ngi ci naa de ban temps mooy sax nine quelque yooyu noonu, 9:16 past. Léegi Cheikh Baye, maanaam li ma tax a yéeg mooy yéen dafa am lu ngeen di dàq ba pare seen bopp di ko saxal. Da ngeen di jël lu leen neex ci ay wax, waaye jëlil lu leen neex ci ay wax sànni ko. Loolu nag nekkul mànduti xam-xam, rawatina ku mel ne yow. Ngeen ñëw ci jëmmi borom bi subhanahu wa taala, ngeen xam ne Ibnu Qayyim wax na ci, Ibnu Taymiya wax na ci. Soo demee ci asmaa wa sifaat bu imaamu Albani rahimahullah wax nañ ci, borom xam-xam yi bari bari wax nañ ci mel noonu. Léegi nag ñaari misaal lay jox. Yéen lépp lu ngeen ñu dàqal ci wàllum borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne kilifa yooyee ci lislaam melal nañ ko te teg ko ci alquran ak sunna, yéen loolee da ngeen ko mujjee dàq. Sama caméra bi kii sax. Léegi yéen su ngeen ko dàqee ba noppi, ngeen jël saxal ko, saxal gu ngeen koy saxal si fan ngeen koy teg? Seen bànneexu bakkan. Ñaareel bi mooy dàq gu ngeen koy dàq, fu ngeen koy teg? Seen bànneexu bakkan. Dama la si jox benn misaal bu gàtt rek. Borom bi subhanahu wa taala saxal na ay loxoom ci alquran, saxal na ay loxo ci boppam, saxal na benn loxo ci boppam, waaye saxal na sax ñaari loxo ci boppam. Waaye lu tëj wax yooyu yëpp ba matalee wax yooyu si boppam, daf ne laysa ka mithli shay wa huwa sami, laysa ka mithli shay wa huwa samiul basir, amul dara lu mel ni moom. Léegi nag amul loxo borom bi subhanahu wa taala wala manqué loxo, allo, hay, amul loxo borom bi subhanahu wa taala wala manqué loxo. May jégal, hi, may I have more sugar? Yeah, I like little bit. So thank you so much. And all this also. Can I take also that's all?
Kebe, sa anglais yi neexul, santul Yàlla, tëjal sa micro sa anglais yi naqare yi.
Thank you. Cheikh Baye, maa ngi jéggul de, man de dama yeewu léegi bugg a naan kafe sëñ bi. Si aéroport bi laa fanaan, yow nga fanaan sa lal, yeew di yàq diina, yeew di yàq diina.
Man fanaan ma sama lal, aras laa fanaan. Mbaa café Touba ngay naan? Aras laa fanaan démb, maytuma.
Kafe Touba laay naan de, parce que sama bët yaay mën ta xool. Yow man damaa fanaan ci àll, yow nga fanaan sa lal, yeew di ma waxi caaxaan. Léegi maanaam li lay jàppale wax yi leen di wax yéen, da ngeen si waxi caaxaan la, te da ngeen ko teg seen bakkan, te ngeen war a ba loolu nag, te xam ne ëllëg dañ leen koy laaj. Yéen seen bopp ci kër yu ngeen jokk wala fu ngeen jokk seenu diina, dañuy faral di def lu ñuy wax wasifa. Seeni wasifa boobu dafay tontuwaale laajteeb Seydina Ali bi nga xam ne laaj na la ko, te nga dugal ci ay lental yoo xam ne wax dëgg Yàlla mënoon nga see tontu lu leer, waaye doo ko def. Da nga koy tontu lu ko neex ak lu neex ñu lay déglu, te loolu jaaduwut. Mooy su fekkee ne Yàlla day wàcc ci suuf, kon Yàlla après kuy nekk ci kaw. Léegi laaj boobu dama leen koy delloo. Yéen ci kër yu ngeen di woote, dañoo jàpp ne suñ taxawee di wasifa, am na fu ñuy toll si wasifa bi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wàcc akub malaaykaam, akub saxaaba mi, wala ñeenti saxaaba yi wàcc ànd ak moom. Léegi li ma lay laaj, su fekkee ne Sénégal ñu ngi wasifa maanaam timis, Amérique ci bantaala leen di fekk, Japon ci bantaala leen di fekk, Europe ci bantaala leen fekk, Asie ci bantaala leen fekk. Léegi kon su fekkee yéen a ngi wasifa ab timis mu fekk Amérique ci ngoon, wala yéen a ngi wasifa ab gexe mu tombeel gexe, maanaam seen timis tombeel timis ak Europe mu nekk benn timis, xanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama lay laaj naka la muy teewee si ñaari xew-xew yooyu.
Léegi mën naa laa tontu, mën naa laa tontu.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Non, xaar, xaar, non, xaar balaa nga yeggali. Xoolal, xaar, xaar, Kebe, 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 xaar.
Non, sëñ Ba, xam nga da ngay yàq waxtaan nag.
Waaw,
man fi toll dama maanaam damay bàyyi ma àggale.
Continuer, mais dama laa bëggoon tontu sa question bi rek vite fait.
Non, su sa ko da nga ko tontu soobee Yàlla, kon soo tegale nga pour tontu ko. Day benn misaal boobu sax daa sori. Su fekkee ne Sénégal, Dakar ñu ngay wasifa, Kaolack, astafurlah, Dakar ñu ngay wasifa, Feneen ci goxi Sénégal yi di wasifa boole timis. Léegi jamono jooju dama lay laaj naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba mi di teewee ci programme yooyu. Soo ma saxalalee loolu, danaa la saxal yonent bi sallallahu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala naka lay mën a wàcce ci wàccuwaayam bi ba Seyna Aliou jàpp ne Yàlla moom ab nit kuy dox la wala doomu aadama bu mel ni yéen la boo xam ne dafay dox wàcc, su demee daa am daa soxlawoo ku ko remplacer place am. Subhanallah, wax jooju sax dégg ko dafa rëy. Ñaareel ba, borom xam-xam yi sax yu sax guñ saxal borom bi subhaanahu wa taala ay loxoom ak ay loxoom, loolu borom bi subhaanahu wa taala moo ko saxal si ay xadis yu bari. Sax na ci si xadis, àgg na sax ba borom bi subhaanahu wa taala day ree. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ko. Waaw, ndax ree ak borom bi day niroog ree ak Cheikh Baye? Ndax loxoog borom bi day niroog loxoog Cheikh Baye? Ndax wàccu borom bi day niroog wàccu Cheikh Baye? Ak nu ngeen mel ci diina, ngeen war a jël wax yooyu di ko manipuler comme nu leen ko neexee, nit ñi di leen ko dégg ba ku ko jàpp ne ab borom xam-xam yooyu dañoo def Yàlla def ko benn doomu aadama boo xam ne wala benn espèce, ba nga àgg ci ne sax mën nañoo dese ne Yàlla seenoog Yàlla si niñ koy misaale. Mu nekk wax ju rëy rëy joo xam ne tuub ko jaadu na, tuub ko jaadu na, ndax wóor na la wóor Yàlla ne loola ngay wax borom bi doo ko fekk ci téere borom xam-xam boobu mukk la àdduna. Waaye ñoom dañuy jàngale liñ déggee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak naka la borom bi misaale si boppam. Am na loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu koy jàngal, am na loo xam ne alquran moo ñu koy leeral. Dama la ciy jox benn aaya nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa melal boppam ci mbindeef yu bari, waaye lu ci gën a neex ba melalee mbindeef boppam dañoo wax lu clair, maanaam loo xam ne conséquence bi soo ko déggee rek dootoo soxlaati di ci lijjanti leneen. Daf ne gannaaw ba ma, maanaam su ma koy wax ci olof, gannaaw ba ma melalee suma bopp nu ma mel ni yëpp, dama naan laysa ka misli shay'un wa huwa samiul basir, amul dara lu mel ni man, waaye nag damay dégg te ñun dañuy dégg, waaye gis man damay gis, Yàlla day gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañu ci alquran Yàlla di jaayante. Naka la Yàlla doon jaayante koo xam ne mosoo ko gis? Ñun gisuñ Yàlla di. Lu ñuy werante si gis Yàlla mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gis, te loolu borom xam-xam yi dañ siy werante. Amul kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuy wane ne gis na borom bi subhanahu wa taala. Te Yàlla saxal na si alquran ne moom jaayante na ak nit ñi. Léegi ni Yàlla doon jaayante ak ñun, maanaam dafa am loo xam ne yéen da ngeen koy xam, romb ko fi di caaxaan.
Kebe, Kebe, xaaral, Kebe, xaaral. Léegi da ngaa posé ay question, nekkuñu ci conférence de presse wala ci déclaration de politique générale. Xaaral ñu tontu la ci sa question, après nga relancé wu jàll.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Léegi xoolal, xam nga ñun lu tax duñu am problème, yéen ngeen di am problème, mooy dafa am benn base boo xam ne ñun dañ koo nangu, yéen ngeen bañ ko, te bañ gi ngeen ko bañ moo leen di dugal ci warta goo xamante ne ni du ngeen ci mën a génn. Mooy ñun dañoo nangu ta'wil benn ci texte diine ji, dañoo nangu ta'wil, maanaam nanguwuñ ne texte bi bu ñëwee yax bi noonu rek nga ko war a jëlee obligatoirement. Dañoo nangu ne texte yi am na yoo xamante ne dégg-dégg bu subtil nga ciy dégg derrière li nekk ci yax bi. Yéen da ngeen a bañ loolu. Ñaareel bi, ñun nanguwuñu ne Yàlla dafa toog ci benn barab walis beneen barab, maanaam ñun utaluñ Yàlla benn place rek teg ko foofu noonu ne jëmmam ji fii kese la nekk, fu dul fii jëmmam ji nekku fa. Loolu moo tax ñun du nekk problème ci ñun, sagam gëm nañ ne Yàlla barab ci moom tënkut ko, nekkul ci barab walis barab. Kon du nekk lu jomb ci ñun ñu mën a gëm ne Yàlla nam nekkee Amérique ak nam nekkee Makka ak nam nekkee Japon ak nam nekkee Sénégal ak nam nekkee Afrique du Sud benn nekkin wi la. Loolu du nekk problème ci ñun en fait, parce que base bi la woon. Yéen nag sagam da ngeen utaloon Yàlla benn place bu ngeen ko teg ne foofu kese la jëmmam ji nekk, nekkul feneen fu dul foofu. Moo tax yéen yéenay am problème suñu waxee ay déplacement, ay wàcc, ay yéeg, ay nangam ak nangam, te ñun duñu am problème boobu. Ñaareel bi, ñun dañoo gëm ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci essence am, waxuñu Muhammad ibn Abdullah ci jëmm, yonent Yàlla Muhammad ci essence am laa wax. Dañoo gëm ne fu Yàlla ak Yàlla gi yegg, yonent Yàlla Muhammad yegg na foofa. Et waxuma la sax kuy wasifa, waxuma la kuy wasifa tisbaar kii, kon kuy wasifa fajar comme ni ko madrasatu Cheikh El Hadji Malick di defee.
Wax ju rëy ji nga wax ci rek, Cheikh Baye.
D'accord, ah, mais bàyyil ma daaneel, bàyyil ma daaneel. Fu Yàlla ak Yàlla gi yegg, yonentu bi yegg na fa nekk fa yonentu Yàlla. Man lii laa gëm. Bu fekk li ma wax ni soo koy weddi di nekk yéeféer, maa ngi la koy waatal ci Yàlla, parce que soo koy weddi di weddi laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Defal ndànk nag, xalaatal bu baax balaa nga may weddi. Fu Yàlla ak Yàlla gi nekk yegg, yonentu bi yegg na fa nekk fa yonentu Yàlla. Waxuma la yegg na fa nekk fa Yàlla, waxuma la yegg na fa nekk fa doomu Yàlla, waxuma la ne yegg na fa nekk fa associé wu Yàlla. Yegg na fa nekk yonentu Yàlla laa wax. Seydaani, bismillah.
Neen amin, Yàlla nga gudd fan.
Amin ya rabbi, amin wa iyaakum. Saa bu ngeen gëstoo gis ñu, incha Allah. Léegi Kebe, kon ñun amuñu problème ci loolu. Moo xam kuy wasifa subateel, moo xam kuy wasifa timis. Xoola kiy julli sax, kiy julli laa la wax, nga xam ne yemuñu waxtu yu ñuy julli ci te juróomi yoon ci bés. Ñun dañoo gëm ne képp kuy julli yaa ngi toogaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax boo ñëwee bay taaya da nga ko ne assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te xam nga ne assalaamu alayka doo ko wax koo jàkkaarloo wut. Soo koy wax di nekk dof bu fi nekkut rek da naan assalaamu alayhi, waaye koo jàkkaarloo ak ngay wax assalaamu alayka. Te sànq bi nga jullee def nga ko, xaw ma ci aéroport nga jullee, xaw ma si kër nga jullee, mais fi nga jullee woon noonu nee nga ko assalaamu alayka. Bu fa nekk lu tax nga naan ko assalaamu alayka? Beneen bi, yéen a ñuy jàngal li may wax ni nag, yéen la engagé, yéen ñi ko gëm ci seen téere boobu ngeen tuddee Saxiixul Buxaari ak yeneen téere yu mel noonu. Ngeen ne nit ki fu mu mënti dee ci àdduna bi, suñ koy suul, malaayka yi dañuy ñëw yëkkati ko, ne ko maa ilmuka fi haada rajul, indi yonent bi teewal ko ci bàmmeel. Yéen a ko wax laa wax, encore une fois, je répète troisième fois, yéen a ko wax, yéen la engagé. Yéen a wax ne fu nit dee ci àdduna bi, bu ñu koy suul, ñi koy suul bu ñuy wane ginnaaw, yasma'u nu mu tuddati, xaw ma lan ne alihim, bu ñuy wane ginnaaw, malaayka yi ñëw yëkkati ko, indi yonent bi, ne ko loo xam ci gi. Ñaata millions ngi nit ñooy dee par bés? Waxuma la par bés, par minute, ñaata junne yi nit, ñaata li ngay wax.
Waaye man su ma fi bàyyee dama fayal xalal sëñ bi, bàyyil foon. Ok, léegi li may wax mooy su fekkee yonentu, maanaam li nga wax si yonentu Yàlla Muhammad, jox ko daraja boobu ne seen yooyu ngeen di def, di ko def ci barab bi nga xam ne nii dafay jagleel guddi, maanaam ab tàkkusaan wala lu ko romb, nga ne xew-xew yooyu ngeen di amal bët bu set, yonentu Yàlla Muhammad, borom bi kàttanam romb na ci mu mën koo teewal ci barab bi, ba nga joxe misaal ne jant bi comme mooy tiim àdduna bi yëpp, wala seytaane moo mën a manipuler àdduna bi yëpp ci waxtu wooyu, si benn waxtu. Kon borom bi romb na loolu. Waaye léegi su fekkee borom bi subhaanahu wa taala, li ngay wax ne loolu sa yaa ko engagé, borom bi xam naa ne Yàlla mën na loolu, anna al quwwata lillahi jamian, donte nag Yàlla du ko defee, maanaam Yàlla defut ko comme ni nga ko waxee, yonentu Yàlla Muhammad day teew seen jotaay yooyu ci barab bu ne. Waaye xam naa ne Yàlla mën na kàttan gi, te su fekkoon ne lu jógee si borom bi subhaanahu wa taala la, wala lu jógee si yonentu Yàlla Muhammad mu sax si alquran, dañ koy gëm, wala mu sax si xadis. Xam naa ne Yàlla mën na ko lu ko raw, ndax anna al quwwata lillahi jamian, waaye doxeewul noona. Waaye ma lay jox ma sukkandiku si waa ji ne su fekkee ne yow ni nga ko waxee noonu la amee, léegi yow borom nit bind ne borom bi subhaanahu wa taala day jógee ci barab, day jógee si suuf, day jógee si kaw wàcc ci suuf, nga bëgg a weddi loolu. Yàlla mi am kàttan mën a def jant bi benn jant, àdduna bi di ko gis. Yàlla yow nga nangul kàttan googu, nga mën a Yàlla mi amaat kàttan jël yonentu Yàlla Muhammad di ko teewal seen barab yooyu ci benn waxtu, nga xam ne ay junne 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 nit ñoo koy def, mu mën a teew. Yàlla mu am kàttan moom, nga mën a nangu loolu yëpp, waaye di nangul borom bi subhaanahu wa taala kàttanam mu mën a surveiller àdduna bi yëpp ci maanaam mboolem lim bind ci benn waxtu, waaye mën a jógee barab sàngam def barab sàngam, te borom bi saxal ko si alquran, nga dàq loolu. C'est que ñun doomu aadama ñu, maanaam fi may wax ak yow nii, man damaa jógee George Brown démb, maa ngi si aéroport yi Toronto bi nii, Canada. Damaa jógee George Brown, maanaam jamono bi may jógee George Brown si université bi di dem ci aéroport bi, nit ba ma wooyee dama ne ko maa ngi ci barab boobu, mais waxtu wi ma jox egsi naa avant moom muy egsi. Comme c'est comme doomu aadama moom man loolu. Am naa borom bi subhaanahu wa taala nga xam ne moo ñu bind, jox ñi kàttan boobu, nga ne borom bi mënta jógee barab sàngam def daal dax ko, te mën a saxal yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mun naa teew seen jotaay yooyee nga xam ne dañoo jàpp ne saxul ci diina, doo ko fekk si njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën a teew si jotaay yooyee te yaa ngi ko wéet ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, mën a saxal saytaane, mën a teew ci barab yi ngay wax, mën a indi ñëpp fitna ci benn waxtu, nga wéet ko ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, mën a saxal jant bi, benn jant bi mën a wóor àdduna bi, nga wéet ko ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Yow nga ne doo nangu borom bi subhaanahu wa taala mën naa jógee barab sàngam def barab, jógee barab sàngam, te loolu mu saxal ko si téere bi. Donte yow misaal bi ma jox nii yëpp yi ngay wax ni amul fenn boobu ci indil dalil ne borom bi subhaanahu wa taala saxal na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne daa mën a teew suñ barab yi nga xam ne moom la ñuy amal sag ngoon gu jot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy tee ànd ak saabi, doo ko fekk ci alquran wala waxuma la ak xadis, xadisu daif sax doo daje, mawdu sax doo ko fa gis. Yow nga mën a sukkandiku osé ba mën a jàpp loolu, téye ko, sukkandiku ci kattanu borom bi. Borom bi subhaanahu wa taala kattanam manta may moom muy def ay mouvement te mu saxal ko loolu. Loolu moom benn xeetu xam-xam la. Loolu caaxaan la. Fi may daanelee suma wax ji mooy Gis nga ahadis yi rot si melokaani borom bi subhaanahu wa taala, te xam nga ci dara yow. Borom bi saxal si boppam na ree na, waaye lan moo am solo pour nit ñi xam ko?
Sa temps bi jeex na. Après boo Si, boo ñëwaatee nga continuer léegi.
Gaaw na de, sëñ bi.
Li ma lay
Mohamed, gàttal nga sama taane.
Calmez-vous. Li ma lay njëkk a laaj mooy li nga wax ne Yàlla dafa saxalal boppam ci Alxuraan que ne Yàlla moom borom bi dafay toxoo ci place dem ci place. Est-ce que mën nga ma bal fàttali ma aaya boobu? Daf mel ni xaw na maa rëcc.
Ñëwul ci aaya, waaye ñëw na si xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne
Mais wax nga fi ñaar ba ñetti yoon ne Yàlla tudd na ko ci Alxuraan.
De dama ne la, ok, pour ma gàttal wax, su fekkee damaa tudd lool, damaa jum, mais am na ci xadiis yonent bi sallallahu Non, am na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon bàyyi ma continuer, bàyyi ma continuer. Kébé, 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 bàyyil ma continuer, s'il te plaît.
Gom nga ne xadiis dalil la?
Kébé, bàyyil ma continuer, s'il te plaît.
Dama lay laaj question pour nga continuer. Gom nga ne xadiis dalil la?
Kébé, bàyyil ma continuer, s'il te plaît.
Cheikh Baye, tontu ma rek, li ma laaj daa yomb.
Kébé, bàyyil ma continuer, sama temps laay, bàyyil ma continuer.
Ok, maa ngi lay bàyyi nga continuer sa temps. Soo gomee ne xadis dalil la, mu ngi ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Astaghfirullah al-azim. Alors mbokk yi, yéen a dégg Kébé, maanaam nangam Yàlla wax na ko ci Alxuraan. Cheikh Baye, da ngaa weddi nangam te Yàlla saxal ko ci Alxuraan. Su ma taxawutoon ak moom fii, konoon ku xamul mën na dem foog ne Kébé la muy wax noonu wala ñoom seen pas-pas yooyu Alxuraan moo ko wax wala seen pas-pas boobu.
Ok, maanaam li ma ko wax nii Alxuraan moo ko wax. Mboolem li ma tuddal nii am naa ab dalil. Su fekkee lii nga laajte nii.
Calmez-vous.
Non, damay bañ nga yàq sama wax rek.
Non, xaaral, xam nga yow bi ngay wax sànq ci ne Yàlla dafay toxu ci barab, Yàlla dafay toxu ci barab wala ci dem ci barab, da ngaa wax ñaar ba ñetti yoon nga ne loolu Cheikh Baye da nga koo weddi te mu ngi ci Alxuraan. Loolu nga wax, Kébé. Léegi loolu nekkul ci Alxuraan, yow sax nga ne nekkul ci Alxuraan.
Waaye mu ngi ci xadis ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee nangu nga ne ab xadis dalil la.
Soo daanelee nga may ma wax, incha Allah. Mën naa jël. Jaajëf. Wax nga ñaar ba ñetti yoon ne loolu mu ngi ci Alxuraan. Xadis ak Alxuraan bokkuñ, sëriñ bi. Xadis shay wal quran shay'un axar. Kon bàyyil amalgame bi. Fi mu toll nii yaa ngi ma doon wax lëntal lëntal, mais yaakaar naa mbokk yi déglu xam nañ kan mooy lëntal. Kii lëntal mooy kii askan téere Yàlla wi lu ci nekkul, di wax ne nangam pas-pas sàngam mu ngi ci Alxuraan te Yàlla mosu koo tudd. Beneen bi mooy Kébé, man dama laa wax ci commencement bi ne leen li tax ñun duñu am problème mooy dafa am ay préalable yu ñu gëm ñun. Mooy ñun dañoo gëm taawil. Soo ko gëmee comme man, fa marhaban wa sahlan. Ñun dañoo gëm ne Yàlla barab tënkut ko walis bërëb, maanaam Yàlla nekkul ci benn place kese walis yeneen place. Su dee da ngaa bëgg a bokk ak man gëm-gëm boobu, fa marhaban bil wifaaq. Su fekkee da ngaa continuer di gëm ne Yàlla ci benn place kese la nekk ci jëmmam, Allahu fawqa al arshi wala Allahu mustawin ala arshihi bi zaatihi, bu fekkee loolu nga gëm, boobaa yow yaay am problème en fait. Donc gis nga mbir mi yëpp mu ngi ci di ñuy tuddee la définition des termes de base wala terme de référence yi nga xamante ne ci ngay intilaaq yi, nuqtatul intilaaq yi. Yow soo gëmoon ta'wil comme ni ma ko gëmee, nga gëm ne Yàlla bërëb tënkul ko walis bërëb comme ni ma ko gëmee, konoon doo am problème ak man. Mais yow da nga kaa weddi ba pare nga bëgg a saxal loo xamante ne laazimu wax jooju noonu ak pas-pas boobu mooy intiqaal min makaanin ila makaan, mooy ta'wil ak yeneen yu mel noonu. Te yow sa pas-pas dafa weddi loolu. C'est-à-dire tey soo ñëwee nga ne ma Yàlla am na loxo parce que daf ne yadullahi, man su ma ñëwee damay ta'wil baatu yadu bi, firee ko neneen. Yow danga ma koy bañal, yow da ngay sax dee ci ne yadu loxo lay tekki.
Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tawilut ko.
Kébé, est-ce que mën nga ma bàyyi ma continuer? Léegi su ma ëlbatikoo indil la beneen baat boo xamante ne doo am benn mafar, doo am benn porte de sortie lu dul nga ta'wil ko, boobaa da ngay bàyyi yow say paramètre, say paradigme, ñëw ci samay règle pour ta'wil baat boobu. Sànq am na sa benn mbokk bu ko fi def.
Mais Cheikh Baye, baal ma, mais dañ la war a jox temps, joxuñ la temps, xaw ma lu tax defuñ ko, wala sa temps jeex.
Kébé, jëlal, Kébé, jëlal nga wax, jëlal nga wax.
Non, waxal, dama, non, dama lay fàttali rek, yàkkamtiwu ma, mais li ngay wax
Non, jëlal, non, jëlal, jëlal, garaaw.
Non, ñun xëccoo ñu wax, xam nga ñun duñ sëf yàgg.
Maanaam seen waxtaan bi, ku nekk day am temps wala kenn amul temps? Loolu xam naa loolu loo xam ne est-ce que ba lu laajtewul loolu moom, est-ce que loolu la bëggoon laajte? Te xam naa aussi ji bind bi ñu bindoon dafa baare woon temps bi, xam naa moo tax gisu ko woon tamit. Est-ce que du loolu tamit?
Ok, léegi kon xaaral ma wax comme Cheikh Baye noppi na. Nañ ko jox temps nag, parce que joxuñ ko temps, dañ koy bàyyi mu wax rek. Loolu nag xaw ma kuy diriger live bi, loolu bokkul ci man. Cheikh Baye sama xarit la nag, loolu moom Yàlla def ñu bëgg ko, mais li mbiram diina la, te dafa wax loo xam ne wax dëgg Yàlla su duggutoon ci buntu bi duma yëg, ndax sama fi ma ne nii jot gi mayul ma ko. Léegi nag fi may daanelee mooy ci buntab ta'wil bi mu ñëw. Yéen alquran yéen a koy tawilee nu leen neexee, waaye du ngeen ko tawilee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama di ko ni dem ko jàngale. Xam nga seen tawil lan mooy problème bi? Parce que dafay uuteeg njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax waa ahlu sunna wal jamaa dañuy nangu di tawil alquran comme nu ngeen koy def wala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal Yàlla.